Rawatina mu nekkal fi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax li nga xam ne moom la ñëpp war a waxtaanee te moo fi dajale ñëpp, wax yëpp benn kàddu kese la, mooy naka nañuy def ba kandoo doon benn. Ki nga xam ne moo war a tëj jotaay bi, mi ngi war a waxtaan si al faydu, te faydu dëgg-dëgg moom la yonent bi indi, ndax Alxuraan moo ñu ko dëggal: isaa jaaxa nasrullahi wal fathu. Te fathu mënoo kaa am mukk lu dul da nga jaar ci faydu. Kon ñu ngi ko ci ndokkeel. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay wax, rawatina suñ imaam, imaam Lo, nga xamante ne wax na kàddu goo xam ne aljamaatu rahma, mbooloo dëgg-dëgg yërmande su wàccee rek si ñu àndoo ngir Yàlla rek tax. Te kàddu yu mu fi yëkkati, benn bu si nekk rek suñ ko toppoon doy na pour kenn ku si nekk rek jël seizième dem ñibbi. Waaye suñ xarit, suñ soppee Baye Mané jàngal ñu naka la nit di kàndoo. Lu jafe la, lu jafe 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 la si sa bopp, si sa kër, si sa jabar, si sa doom, asamaan ki nga xamante ne nag moom seen àndandoo si Yàlla la. Su relation yooyu demee ba mat dëgg-dëgg, kooko mbiram rafet na. Waaye ñu ngi ndokkeel suñ xarit, suñ soppee di almuqaddam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne tur bi rek dafa am lu muy junj. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Aboubacar Sadiq moo ñu ko xamal, waaye Mawlana Cheikh Ibrahim, Cheikh Ibrahima Fall moo ñu ko xamal. Kon su toogee si suñ ndeyjoor, nga xam ne Alquran jàngal nañu maxrajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakhun laa yabghiyaani. Moom mu nekk géej, kii nekk géej, ñun ñuy xool naka la ñuy doxalee ñaari géej yooyu. Dëgg-dëgg jotaay bi jëmmi Alquran la. Ñu ngi leen ciy ndokkeel, du ndokkeel axbaab yëpp toog si kenn ku ci nekk si turam ak santam. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal Yàlla tawfiiqul ilaahi. Kun ñu wax pour ñu waxtaan, dëgg-dëgg jafe na pour jaam xam kan mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, nga xam ne fépp fu diine islam taxaw, moom Yàlla may na ko li nga xam ne moom la jox jaamam yi, ci fu ñu siy xuusee si mëdët yi nga xamante ne moom la ñu Yàlla jox si prix Yàlla pour ñu ko wàccee, mu ngi ko installé si biir diine islam. Ndax damay faral di wax sama wax yu bëri ne amul benn mbindeef si kaw suuf bu Yàlla bind te nekk jullit di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah te nekkul tijaan, ak ku mun a doon ci kaw suuf. Nekk tijaan mooy lan ak lan la Cheikh Tidiane indi? Cheikh Tidiane, ba mu xamee ne jamono dina nëx di dox si biir péeb Yàlla bi, te yéen ñëpp kenn ku ci nekk, woykat yi wax nañ ko, firikat yi wax nañ ko, ñëpp wax nañ ne, liir nañ ne kuntu waliyan xaaliman bi wilaayati wa aadamal bayna al maa'i wa tiini. Cheikh Tidiane nee na nekkoon naa di waliyu, xam sama waliyu gi, te booba aadama amut suuf, amut ban, amut asamaan, amut biddiw, amut dara amut. Kon Cheikh Tidiane lu mu nekkoon fa la xamee ne jamono dina nëx, te su jamono nëxee, te Yàlla moo wax ne ñun ñëpp nañ àndandoo tuub si istifaar, kon ñu tuub dellu si yow suñu borom. Si la Cheikh Tidiane jël istifaar jox ko ay taalibeem, fajar, takkusaan, timis, ñu si tuub pour lan? Dellu si biir péeb Yàlla ba, ndax faar suñuy bakkaar, ndax doomu aadama bi dafay xëy suba ngoon jot di def ay bakkaar. Julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ne Yàlla mu ne man ak sumay malaaka ànd nañ julli si yonent Yàlla Muhammad. Yàlla, Cheikh Tidiane xam na ne julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy raxas xol bi nga xam ne isjahara bi qalbin saliman Jaam bi su bëggee mucc rek dafay am xol boo xamante ne dafay mucc si ayib, te xol booba dara mënu ko defar lu dul ne salaatul fatiha li ma ughliq. Nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf sa nekk secret bu garaaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq. Al-fatihi lima mooy lépp lu tëju woon rek, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ibbi na ko. Kon lan la yonent bi fekk sa biir xol bi ibbi ko, nga xamante ne lu waa ji war a waxtaanee foofu, moom la Cheikh Tidiane ñëw pour xol bi nga xamante ne dafa am ay feebar, pour Cheikh Tidiane ñëw pour doon defar xol boobu. Lan la Cheikh Tidiane indi? Laa ilaha illallah. Man kaana laa ilaha illallah muxlisan daxalal janna. Képp koo xam ne wax na laa ilaha illallah te mu dëgg sa xol bi rek, dugg nga àjjana. Cheikh Tidiane ñëw indi laa ilaha illallah, installé ko pour jaam ñi nga xam ne dañoo préparé pour raxas seen xol yi, pour yéeg si maqaam yooyu, pour jege maqaama góor Yàlla yu kawe yi. Ñu ngi sant Yàlla. Cheikh Tidiane moom la la wax ne la sama taalibe bii nga xam ne dafa kaa jox weddi Tidiane, soo ko ko joxee génnal sama diggante ak moom. Keroog ba nga ko ko joxee, man ak yow, moom ak Cheikh Tidiane ñoo bokk yem, génn na si. Waaye Cheikh Tidiane nee na balaa moo dee sax dinaa ko fa fekk, xamal ko mbóot yi nga xam ne moo dëxëñu si laa ilaha illallah, awalu axiru zahir wal batinu, te moom la góor Yàlla yi war a waxtaanee léegi si kanam. Kon taalibe Tidiane bi yow lu jafe ndax murid bi du wax istifaar, ndax xaadir bi du wax istifaar, ak taa julli gi nga xamante ne Yàlla mu ngi ñu koy jox, ñu koy ooy waxtu juróom yi nga xamante ne moom la ñu Yàlla jox pour ñu koy jaamoo Yàlla. Kenn ku ci nekk bala ngaa taxaw di nga wax ne astafurullah, astafurullah, waaw wala déet? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin di nga ko wax, laa ilaha illallah di nga ko wax. Kon ana kan moo jëlul nga tijaan? Waaye dafa am koo xam ne daf si am muqayatan ak itlaaxan. Ki nga xam ne daf si am muqayatan mooy ki nga xamante ne da koy dégg rek te xamul lu muy lu mu téye nan la. Ki nga xamante ne daf si koy am itlaaxan nag mooy ki nga xam ne dëgg-dëgg yéeg na si góor Yàlla yi fu ñuy yéeg, dajeeg wàllu Yàlla boo xamante ne mu baaxee ko istighfar, baaxee ko salaatu ala nabi, baaxee ko laa ilaha illallah, muy dox di dem. Te nag dëgg-dëgg ngay yéeg ci maqaama góor Yàlla yi comme nu ko Alquran waxee, wa taral jibaala tahsabuha jaamidatan. Mooy jaam bi nga xamante ne dafay dox si ay niir yoo xam ne dafay déplacé wu te xamul ne yow mu ngi def déplacé wu. Ndax bëgguma laal ci Baay, ndax waa ji moo waxtaan ne Baay, te Baay dafa wax ne yasiruuna sayran bil sohra. Waa ji mu ngi dox te ci biir toogaayam bi mu ngi dox te xamul ne mu ngi ne naaw si biir pays Yàlla yi kaw yi. Te loolu Cheikh Tidiane rek moom moo ko mën. Kon ñun ñëpp nañ armal joxe suñ bopp si nga xamante ne mooy saahibul jabarut. Kan mooy Cheikh Tidiane? Mooy ki nga xam ne daf ñu indi allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbani. Mooy jaam bi nga xam ne dem na si biir péeb Yàlla bi dajeeg dem Cheikh Tidiane yi. Ndax képp koo xam ne yaa ngi si biir buntu Mawlana Cheikh Ibrahim, dëgg-dëgg da ngay dox ba di wax ak Cheikh Tidiane yi comme nu ko dama la mu waxee. Am na taalibe Cheikh Tidiane boo xam ne yéen a ma ko gën a xam, yàgg ngeen dégg taarix yi, daan na gis Cheikh Tidiane ci 24 heures yu ne. Cheikh Tidiane tëbb ko xaal, Cheikh Tidiane tëbb ko maqaama, Cheikh Tidiane tëbb ko mënët, mu saafante ak moom ba su Cheikh Tidiane bëggee gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax da koy wax Cheikh Tidiane, dem na waxal ma sa waa ji lan moo xew. Kon nag su fekkee ne yow jaam bii nga xamante ne yow yaa nekk taalibe Tidiane, lan may dem raayu Cheikh ak ndax nga war a mën a ne eggee si maqaama yooyu, wala maqaama yooyu dafa raaf, naka la ñuy def ba jege maqaama yi, naka la ñuy def yow ba xenc ko ba nekk jëmmi Cheikh Tidiane? Moo tax bàyyi mu ne di wax ci Cheikh Tidiane rek dafa doy wér. Waxtaane Cheikh Tidiane dëgg-dëgg doy na mboolem sa kulli askar yi yow nga téye ko rek, yow di wér. Nañ wax ci Cheikh Tidiane. Ñu ngi bëgg a wax ci kan mooy ki nga xamante ne Yàlla bind na ko ci mboolem fu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk rek, Cheikh Tidiane nekk na fa di Cheikh Tidiane yi. Waaye nag dëgg-dëgg mooy kan? Moom la woykat bi wax ne léegi Cheikh Tidiane mooy dawrul xilaafatul akbar. Kawnu bi xaqiqatul sirrul kawni saani mu kawin, ndax loolu waxuma ko ndax mu bàyyi ñes la. Ñu mu ne ñaareelu kawnu bi kan moo ko ñaareel? Mu ne Cheikh Tidiane. Lan la Cheikh Tidiane nekkee ci ñaareelu kawnu bi ba nga xamante ne jaam yëpp war nañ armal jëmm jooju nga xamante ne kenn ku ci nekk rek war ngaa safante bopp, gëstu ko, xam ko, ba yow soo toogee xam nga li nga xam ne mooy muxtaarul baraaya. Cheikh Tidiane mooy tànneefu mbindeef yi, mbindeef yëpp kenn.
Kenn ku ci nekk soo jaayanteeg si li nga war a jaayanteel, ndax xaqul bi nga xamante ne mooy xaqul rabbaani bi nga xamante ne moo lay roose mulku ak malakoot, moo lay roose ci diwaanu awliyaa yi, moo lay roose, moo lay roose, moo lay roose. Dëgg-dëgg Cheikh Tidiane mooy ki nga xamante ne moom moo koy garde. Kon ñun jaam yëpp nañ armal xam ki ñu àndal kan la. Buñ ne ay Tijaan lañ rek, balaa maa dee suñ ne Cheikh Tidiane nga tëb di dal, suñ ne Maodo yow nga tëb di dal, suñ ne Baye Niass nga tëb di dal, na man taalibe Tijaan la. Ana lan may màndargay taalibe Tijaan? Mooy da ngay nekk si li nga xam ne moom la Cheikh Tidiane nekkoon. Amul kenn koo xam ne dafa sàgganee Cheikh Tidiane yi, wala nga sàgganee wasifa, wala nga sàgganee lazim, wala nga sàgganee xadara juma, am cër si Cheikh Tidiane. Ndax li jàmm bi indi ba nga xam ne moom moo tax Maodo nekk si ginnaawam, moom moo tax Baye Niass nekk si ginnaawam, moom moo tax diw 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 diw, mboolem Tijaan yi nga xamante ne ñu ngi si biir kaw ni bi rek, kooku ñooñu xajuñ ci kenn ku dul jëmmi Cheikh Tidiane. Moo tax Cheikh Tidiane moomu jamono bu ci nekk rek war nañ di toog di wax jaam yi kuñ àndal kan la. Maa ngi ñëw. Baye dafa wax ne dox na si biir péeb Yàlla bi, xamut naka la Cheikh Tidiane war a mun a doonee sëriñam. Waaye ba mu demee ba si kanam rek si la xam ne waasita gi la. Lan mooy waasita gi? Mooy jokk gu mu jokk si biir pays. Ndax Cheikh Tidiane wax naa la ko si ginnaaw na Yàlla amal na ko booba amalagut. Moom nee na moom Yàlla amal na Adama, moom boobu Cheikh Tidiane am na booba Adama amagut. Kon bu Cheikh Tidiane amee, ci ban maqaamal la yow la Cheikh Tidiane ama woon dem taxalal ko ne ba tax bàyyi am sañ-sañ naka xaqiqatul sirrul kaw ni saani mu kawi. Dëgg-dëgg mbóotu kawnu bi lan mooy mbóot? Te mbóot suñ ko ne gisi xoolee dëgg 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 mooy Yàlla. Te Yàlla sirru siinun la ak raa un siin googo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Cheikh Tidiane mënut a xaj kenn ci kenn lu dul ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Siin googo fa lañ ko falee mu nekk sayyidul awwalina wal axirin. Si siin googu nga xamante ne mooy sayyidul awwalina wal axirina, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xool Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane di topp ay sëriñ, di topp ay sëriñ, di topp ay sëriñ, ba yonent bi xool ko ne ko te man waxtu julli duma raw. Ma ne ko ah, yow nag yow yaa ñeme, yow taalibe ngay ñeme ragal sëriñ, ndax sëriñ bi mooy yonent Yàlla Muhammad. Yow taalibe Cheikh Tidiane mooy taalibeem. Yow nga ne yow sañ ngaa def lu ne si biir pays yonent Yàlla Muhammad te ragal Cheikh Tidiane. Dellaatool sa xel. Ma ne ko Cheikh Tidiane ak yonent Yàlla Muhammad kan moo ëpp doole? Mu toog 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 ba si kanam na ma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko kon li tax nga ragal Cheikh Tidiane, martaba bi nga xam ne nit ñi ñoo la koy wax, déedéet garaawut pour Cheikh Tidiane. Ñu ne doo jël wird ndax amaguma 40 ans, du ma jël wird ndax damay def nangam, du ma jël wird damay def nangam. Xale yi nga gis nii ñëpp su ma juumul jël nañ wird bi, lan moo leen dal? Dara dalul leen. Ñu ngi nekk ay góor Yàlla yoo xam ne ñu ngi xuus si maraati bi nga xam ne dem nañ sax ba suñ bëggee gis Cheikh Tidiane gis Cheikh Tidiane. Tey la gis Cheikh Tidiane gën a neex, tey la gis Cheikh Tidiane gën a yomb. Su lu tax da ngay ànd ak ki nga xamante ne dafa décodé Cheikh Tidiane. Waaye ku xamul lan mooy istifaar dëgg-dëgg mënoo gis xam gis Cheikh Tidiane. Ku xamul lan mooy salaatu ala nabi dëgg-dëgg mënoo gis Cheikh Tidiane. Ku xamul la mooy laa ilaha illallah dëgg-dëgg mënoo gis Cheikh Tidiane. Gis Cheikh Tidiane dafay fekk nga dajale ñetti maqaama yooyu yëpp xam ko, dëxëñ ko jëmm laa ilaha illallah, nga xamante ne dëgg-dëgg am nga lu kawe maqaama xol weti Yàlla dëxëñ na ko ci yow, nga nekk jëmmi kawe. Subhaana lazi asra bi abdihi laylan, guddi googu nga xamante ne mënut a leer mukk lu dul ne ci keppaaru Cheikh Tidiane. Moo tax bàyyi xool ko ba mu neex ko ne ko sultaanul wilaayati.
قال التيجاني أبو العباس آياتي قد فاز من القطب بكراماتي لعيسى الفقر إذ جاءت بسيدنا قطب القطب فريدا في المقامات. بين قدم الولاية سلطان الولاية باب الولاية مفتاح الولاية خليفة الله رمز الكون روح جميع الخلق وهو أصل للوجودات. مبرق البرق مرعد رود ومبتر المصون ومنقاس البريات. تلك المكارم لا كأحبار من لبن، تلك على رمتي.
Alhamdulilah, dëgg-dëgg ñu ngi ñëw tëj ci si ñeenti baat yooyu nga xam ne mooy xatmul wilaayati. Mu ne wilaaya, bàyyi mu ne Cheikh Tidiane mii mooy tëj wilaaya. Wilaaya xam nga nu mel, dama koy misaalee si tan métti bu am fii léegi, kan moo koy wax tan bi? Kenn du ko ko wax. Loolu mooy wilaaya. Wilaayam gi da ko am ba nga xam ne ñaari soo gisee sax tan ñëpp a koy ragal, te am na ay secret yu garaaw yu si gaa yi di def yoo xam ne ne dëgg-dëgg ku amul wilaaya mënoo ko. Lan mooy xatmul wilaaya? Wilaaya googu soo koy topp fii ba suba yow du jeex, ndax sax muus ak bëy ak mbaam ak gëlëm ak lépp si jëmmi wilaaya yooyu nañuy xoos. Waaye nit dina toog juddu te wilaaya nekkul ci yow, yi yow si moom. Fas wilaaya nekk ci moom, gëlëm wilaaya nekk ci moom, tan wilaaya nekk ci moom. Lan mooy jëmi loolu? Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen yàgg ngeen dégg ne wax loo na kéwél, kéwél googu dafa am wilaaya te du fen loo mukk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te boobu nag Cheikh Tidiane mu ngi si biiram. Kéwél comme ni ngeen ko déggee yéen taarix ne kéwél bi kat ñëw na sàmm bu jàpp ko demet ak demet ak demet, dama koy résumé rek yow mu gàtt ndax yàgg ngeen ko dégg. Waaye kéwél boobu su amutoon wilaaya du mën a saafante ak yonent Yàlla, ndax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu ñëw jëmm wilaaya moo tax mu ñëw. Sultaanul wilaayati lépp joo xamante ne kawe Cheikh Tidiane mooy njollan tax wilaaya. Demal ba sa xaatir fu mu em si tat sa sara foofu foo ko déparé ba dem si maqaama góor yàlla yi kaw yi, dëgg-dëgg Cheikh Tidiane moom mooy ki nga xam ne moo koy randel kepp. Baabul wilaaya mooy suñ buntu si wilaaya. Dëgg-dëgg ñun ñëpp nañ aju suñ buntu boobu noonu pour xam jëmmi wilaaya googu lan la. Su kenn ku ci ne, su ñun, si yéen, si góor, si jigéen, si jullit bi, ñun ñëpp bunt boobu mënuñ kaa jege lu dul ne dañoo ànd ak Cheikh Tidiane mi nga xamante ne mooy saahibul wilaayati. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne lii dafa rafet. Am na ko wax sànq si ginnaaw, suñ fi waxoon ne rëm tëm bitam léegi mu fees, du noonu la. Rëm tëm bitam suñ ko fi tegoon léegi nga gis kenn du ko kenn. Waaye Yàlla dafa wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si xadis bi wër ne su ngeen rawee ne rombee géewu àjjana yi da ngeen ci witti. Ñu ne ko yaa Rasulullah, lan mooy géewu àjjana yi? Mu ne place yi nga xam ne dañ fay tuddee Yàlla. Waaye place bii nii génnee ko tey si géewu àjjana, lan moo fi des? Yàlla, yonent Yàlla Muhammad, wëllu Yàlla yi, al ulama warasatu anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Kon ñii toog fii ñii ñëpp te kenn ku ci nekk benn fatiha rek doyoon na pour sa dund ngir dund nga di ko wax wala di ko firi wala nga xam ko. Kon suñ toogee nag bay jàllante si jàllante yi, di jàllante ci aaya yeeg saar yeeg, dégg nga, abiyaat yeeg, loolu dafa doy sant Yàlla. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp, di ndokkeel koñ bi, du ndokkeel imam, du ndokkeel chef de quartier. Yàlla may ko gudd fan, wër ak wërle ba lépp lum sumb su koñ bi Yàlla yëkkati ko. Ñu ngi ñaanal imam yi nga xamante ne ñoo fi nekk, nekkal fi yonent.